Yow mbokkum jullit bi, góor, jigéen, nanu àndandoo tekkeerlu Yàlla di wax ak nun ci saru gàtt ci Alquran, ndaxte lee Yàlla mën noo dimbali ba bu ñu ko déggee tekkeerlu, jële ci ay njariñ ci leeri saar woowu, ñu mën ci sukkandiku ba nekk ci siraatu mustaqim, waaye mu mën a leeral sunuy xol ba li mu bëgg ci ñun ci ragal Yàlla it nekk ci ñun. Yàlla nu Yàlla defal loolu. Saar woowu Yàlla ngi njalbeenu ci turam bu tedd yi ne ak alkundek toroxte dab na képp koo xam ne jox naa la cër yoo xam ne danga ma cee war a jaamu di rafetal, te mooy bët ak loxo, nga ciy ñaawalaate sa mbokkam jullit ngir xeeb ko. Waaye it tëkk ak alkunde dal na ki nga xam ne it ba ma la joxee aw làmmañ pour nga wax ci lu baax, nga ciy jëw di yàq ab der ci sa mbokkum jullit wala mbokkam jaam bu ne. Waaye alkunde dal na ki nga xam ne alal ji ma la jox nga war cee jaamu Yàlla, nga jële ko ne moomeel la, yaa ciy def lu la neex, topp sa bànneex. Nee na jaam bu mel noonu bu deewee, li ma koy jëkk a defal, ay malaaka la yónni ñu yóbbu ko ci kàmbak safara sànni ko ca, ca fa lay sax dàkk. Fu ne na da fa gëlgëli pour génn ci, waaye du am bunt bu mu génn, ndax dana fekk bunti safara yëpp ñu tëj ko ginnaaw ba ñu fa duggee. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Mu di saar woo xam ne gàtt na lool, waaye maana yi mu yar la léppi maanaay Alxuraan la gàddu, ndax mooy nga nekk ci li Yàlla santaane di ko def sa kem kàttan, bàyyi li mu tere. Loolu dong mooy nekk saar wi. Muy tëkku goo xam ne nag bàyyiloo xel jullit bi ne jikko yu tedd di yooyu, muy ñaawal sa mbokkum jullit, xeeb ko, wala nga koy jëw, wala ngay dajal alal di ci def, di ci jaamu, bañ cee jaamu Yàlla, di ci def lu dem, fàtte ne tey ak dëgg yàgg yàgg di ngay dee, te boo deewee it am nga taxawaay booy war a taxaw ci sa kanam woo mu rek la la sa alal jooja. Moom bàyyiwul xel loolu. Ba noppi nag cëg yërmandeem mu wax nu ne yow mi sàggan ba mel noonu, xam nga lan mooy sëg mucc? Mooy ëllëg fa nga jëm mooy ak teroxte, fa nga jëm mooy ak réccu bu la dul jariñ dara, ndax danaa la tëj ci kaso boo xam ne kaso mbugal la boo xam ne dootu fa jëkk mukk. Loola nag ku ko xam danga ci bàyyi xel ne buur bu mel noonu bu la tëkkoo noonu di nga tiit dellu ci moom, xam ne ala jumtukaay yi mu la jox danga ko cee war a jaamu. Jumtukaay yi nga xam ni nga koy jaamoo mooy ngay rafetal sa diggante ak jaam yi, yëg ne ab jaam lañu ni yow, amul kenn koo gën, amul kenn koo féete kaw dara, donte Yàlla jox na la lawel, ndax cër yi bi gën a màgg ci cër yi mooy ak yonent, te gis nga ni ñu meloon di jàpp jaam yi ne ay jaam lañu ni ñoom, xëy ngir surtout nag Sayyiduna Muhammad sax ngir ñi mi def, gis nga ni ñu doon dundeek saxaaba yu tedd yi. Yow kon mbokkum jullit mi, tëkk googu nag war nga cee bàyyi xel, ndax buur bu màggee am kattan ni mu am sañ-sañ, bul tëkkoo noonu war ngaa tiit ba bu fekkoon yooyu jikko mu ngi ci yow, yooyu melo yi ñu nga tiit dellu ci moom, réccu, jéggalu ba nekkaat ci yoon wi nga xam ne moom la la traceel joxoon ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy siraatu mustaqim. Nga mën a am jikko yu tedd yow dundeek nit ñi, doo lor, doo xeeb kenn, doo lor kenn ci benn jumtukaay ci yi nga yor. Su ko defee bu boobaa loolu soo ko melul nag, nee na nga bàyyi la ak sa bopp, ndax ku am mu jox lam xel moo war xalaate ne ëllëg dañu lay régler, nga ne nga du mooyu. Mu jox la xel moo xam ne war ngaa tiit bu la tëkkoo, nga ne déedéet, du mooyu ko. Mu jox la it ne am na koo loo xam ne maa ngi la koy dig boo nekkee ci ay waaw muy àjjana, xalaatu looloo la, yooyu yëpp nga wan ko ginnaaw. Kon yow jaam bi, yow jaamu Yàlla bi, tëkku gu mel nii nag war na nunoo bàyyi xel ne ci at mu bees mi nu deelaat laxasuwaat, xam ne buur bii dañuy fàttali bés boo xam ne du jaas, bés bi nga xam ne si ñun ñëpp dañuy taxaw ci kanamam, kenn ku ne la nga doon def mu jox la ko. Kon loolu ak bu lay wax jikko yu teddee di yooyu, mu ngi lay ñaax, saar waa ngi lay ñaax ne la kon safaanu jikko yu teddee di yooyu nanga ko làmboo. Benn, war nga nekk koo xam ne ku oyof nga, doo xeeb kenn. War nga xeeb nekk ku doylu ba doo bëggee ba dajale alal joo xam ne lewul, ba ci di ci jumtukaay yoo xam ne pour ba ci mooy Yàlla. Waaye it Nga yor jikko yoo xam ne wormaal koo gis nga wormaal ko ni nit ñi ab jaam la ni yow, ni la Yàlla binde la ko binde. Li mu la jox du dara du dul ak baaxam rek la la ko joxe, bu ko xañee keneen. Waaye it mu wax la ne jumtukaay yi ma lay fexeel ba bu ci lor kenn, bul xeeb kenn, bul lor kenn. Waaye wërsëg wii nga xam ne yaa ngi koy ut it, na nga ko ute ci anam bu lew. Jàpp ne alal du dara lu dul moyen boo war a defee lu baax la, moyen boo war a jaamoo Yàlla la ba am ngërëmal Yàlla, waaye doo ko def muy objectif boo xam ne dajale alal dong mooy sa jubluwaay. Loolu mooy tax nga sàggan ba fàtte Yàlla, te fa Yàlla boo ko fàttee mu bàyyi la ak sa bopp, te bu la bàyyee ak sa bopp bés boo dajee ak moom di nga réccu. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali ba jumtukaay yooyu wala waar gi Yàlla saar wi mu jofaat sunuy xol ba nu tëkku tiit delluwaat ci moom, ngir ñu am ak cofeel ak yërmande ak jàmmoo ci diggi suñuy diggante. Kenn bañ a xeeb kenn, kenn yëg ne kenn ku ne nga yëg ne sa morom sax moo la féete kaw, donte ak loo ko ëppale, ngir wane nag jaam nga. Loolu mooy tax nu am mbooloo moo xam ne bu mucc ayib la, mbooloo moo xam ne day def lu baax ci ay jumtukaayam, mbooloo moo xam ne jumtukaay yi yëpp doo gis muy lore, waaye doo gis muy xeeb kenn. Loolu Yàlla moomu, Yàlla moo am kàttan, moo am sañ-sañ defal nu ko. Yàlla na ko Yàlla def suñuy xol ba nu nekk dëgg-dëgg jullit yuy jox lu baax, di def lu baax. Barakallahu li wa lakum wa nafa'ani wa iyyakum bi zikri al-hakim, innahu ta'ala jawadun karimun barrun raufun rahim. Jëf day mooy li nga xam ne mooy dimbali doomu aadama si lay tedde àdduna, waaye si lay mucc àllaaxira, ndax léppam si la aju jëf. Sa jëf jooju nag su dee lu baax mu teral la àdduna, muccal la àllaaxira, waaye bu dee safaan ba it fitnay àdduna lay indil it, waaye coonay àllaaxira. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne nag dañuy am tedd nga àdduna ak mucc ak àllaaxira, ndax sunu Boroom nee na képp ku def lu baax boppam, ku def safaan ba boppam. Moom noonu rek lay fayee. Soo defee lu baax, boo liggéey mu def loolu, mu teral la, waaye boo defee safaan, boo liggéey mu bëggal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne da ngeen xam ne bu ngeen di jóge àdduna, ñett yi moo leen di gunge, bu ngeen di dem ca bàmmeel, ñett ñoo leen di gunge. Ñu ne ko: yaa Rasulallah, yow ñett mu lan? Mu ne benn bu njëkk bi mooy sa njaboot, ñi nga bokkal dinañu ànd ca rob ba di la gunge ba ca bàmmeel. Sa alal it noonu ak sa jëf. Waaye bu ñu demee ba rob la, ñaar am na ñaar ñoo xam ne ñooy àndaat ak mbooloo mi ñëw ci kër gi, mooy sa njaboot gi ak alal. Ku fay des, sa jëf donc moo lay teeru ne la: maa ngi nii, maa doon sab àndandoo si àdduna. Su dee lu baax mu teral la, su dee safaan ba it nga réccu. Yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xam ne nag dañuy tedd ba jëf ju baax la ñuy def, mu ñuy teral ba kere yomal xiyaam, te Yàlla tàbbal nu àjjana. Jëf jooju nag soo xamee ne mooy ànd ak yow ci bàmmeel di la teral wala mu lay bugal, ay waay jullit bi, boo amee xel di nga góorgóorlu sa jëf ji, lépp loo xam ne Yàlla wax na leen mooy baax, lu baax nga jëf ci sa kentaan, lu safaan ba nga bàyyi ko fi. Waaw, ndax kat moom nee na képp kenn ku ne duma la tooñ boo ñëwee, loo def donte pepp suuf la ci lu baax danaa la ko dajaleel, boo ëllëgee ma def la. Bu dee safaan ba it noonu. Kon yow mbokkam jullit mi, góor jigéen, pakka yi nga xam ne mooy dox suñu digganteeg def lu baax ba du nu am ngërëmam dafa bari lool te amul yem waay de. Li nu ciy dimbali nag mooy xeex rek, combat boo xam ne nag wóor na que ne du dañ fekk ju sa bàmmeel sa roogi mi sa ci yaram bi, pakka yooyu mi ngi ak mu ngi sa kanam pour rek xañ la aw tuyaaba. Ñi ci lu ñuy bari bari nag, ñaar ñoo teg ña teet ca teet ba pakka yi. Benn bi mooy sa bakken bi nga xam ne jamono ju dem ne liy digal ne la de toppal sa bakken, toppal ma rek, loolu la neex defal, àdduna rek moo fi ne. Waaye beneen réew, beneen dundaan mu am fi nga topp ko ak seytaane mi ngay encouragé ne la waaw noonu la de, waaw àdduna daal bul fexe ba kenn ëppale ci loo bëgg ma am ba topp sa bànneex, sa bànneex def ko, bul seet lu baax ak lu bon, loola neex rek, loolu la seytaane di bëgg. Kon ñaari pakk yooyu nag ak leneen yu mel ni ñoom la ñu lay xiirtal it, lépp lu yonent bi tëral ne bi saw yoon wi mooy tax nga tedd àdduna, ñu ne la bàyyi, mu la bàyyi, loolu ay dalay tardeel. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag sunnam sépp mooy danoo tëralal ay jikko yu tedd yi nga xam ne nooy tax nu tedd àdduna ak àllaaxira, ndax mooy tax ñu bëggante ci suñu diggante. Te jikko yi mooy tax ñu ñeewante, mooy tax ñu yërëmante, mooy tax ñu jëllalante ci ay njuumte.
Kenn dootu topp lu la nit tooñ tooñ ngay yëmate, ndax da nga naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu ko digal ak boroomam. Waaye ñuy dimbalante ci sunu alal ci kem kàttan yii nag mooy tax nu am te loolu nag su amee dana tax danañu nekk mbooloo moo xam ne ñu ñëpp dañuy xam ne réew mii nun ñii Yàlla danoo sas jaamu Yàlla gi. Loolu la ñooy sunu réew mi nañu fexe ba mu naat. Sunu réew mi na naat ci ban anam? Nañu fexe ba lépp loo xam ne mbay la nu taxaw ci ba ñu li ñu war a dundi nu am ko, du ñu su biir yaane. Lépp loo xam ne industrie soxla na ko, ab réew soxla na ko, ñu taxaw ba doomi réew yi taxaw ba ñu taxawal ko ba dootuñu ko jëggaane. Waaye ñu fexe ba xam-xam wesaaroo ci réew mi ba dootuñu jëggaane xam-xam. Waaye métier yi nga xam ne dooy tax sunuy doom du ñu taxawaal it, ñu fexe ba nga xam ne loolu nag si bennoo lañ ko am. Su fee loolu amee nag, barke daal di tàbbi, ndax su barke balaa tàbbi mooy mbooloo moo xam ne jikko yu teddee yépp dañ koy sori, jàppoonte nekk benn, fas yéene liggéey Yàlla ci suñu seen réew mi. Barke boobu nag su ko defee mooy tax lu nu liggéey mu am njariñ ci ñun fii ak ëllëg. Ci jamono ju ne dootuñu soxla dara lu ñuy dim lu ñuy jëggaani. Barke boobu nag amul yamuwaay ci njariñ, barke amul yamuwaay ci njariñ. Te li koy firndeel, xoolal suñu delloo ginnaaw suñu maam yaag bàyyi yi, koom-koom amuñu ko woon, seen dund, seen bennoo ga ak seen bëggante ga, dimbalante gi moo taxoon réew dëkk bi tey meloon dëkk baay boo xam ne li benn bopp la ñu woon ci dëkk yi. Demoon nañu ba li ñuy tuuti tuuti mbooloo, àdduna gépp dëkkmal leen. Waaye ña ëgmal ba ñu déglee, dañu leen a teeroo ci anam boo xam ne bu mucc ayib, yaatal leen seen dënn ya, yaatal leen seen kër ya, ba ñoom bi ñuy nekk gan yoo xam ne dootuñuy gan, dootuñu tumurànke, waaye doom lañu ci doomu dëkk bi, doomu ci doomu réew mi. Jàppe leen ne ay doomu ndey lañu, ñu fat leen ba dootuñu jópp seen ak tumurànke ci seen benn googu. Ñu mujj nekk ay citoyen yoo xam ne mel ni fii la ñuy juddoo, di am li ñu ne kenn ku ne lu doomu réew mi juddoo fii am nga am ko. Lii la leen ko mayoon bennoo ga. Bennoo googu mooy lan? Seen jikko yi tedd yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon def, mooy te Seydina Limaamu alayhi salaam du ma ñaate wax leen que ne leen jaatal leen, gan yaa ngi ñëw pour ubbi seeni xol, ubbi seeni dënn pour jaatal leen. Moom moo jiitu woon nag, ndax ñi ko gëm ñépp gis bi ñëwee mujj nañu nekk mel ne ñu ne Yoof la ñu juddoo wala yu Cambérène wala Yëmbal. Yooyu nag si la mag ñi nekkoon ba nekk ay royukaay ni Seydina Limaamu alayhi salaam nekkoon royukaay ci jikko yi tedd yooyu. Yàlla na Yàlla dimbali ba ubbil suñuy xol ba li Yàlla bëgg ci jikko yi tedd ñu feesale ko suñu xel ca ragal Yàlla jiitu ca. Su ko defee ñu bennoo, dimbalante, jàmbalante ba lépp loo xam ne réew soxla na ko, Yàlla defal na ko ci réew mi. Kon Yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa mbaax, suñu mbooloo yi tas, Yàlla nga leen dajale. Ñi nekk ci bopp réew mi it, Yàlla nga leen teg ragal Yàlla ci seeni xol ba ñu bennoo, ñu ànd ak ñi nga xam ne it ñoo fi représenté diine ji, ñu nekk bennoo, nekk ci njub ak jubal, ñëpp ñëpp ak réew mi, kenn ku ne muy góor muy jigéen. Su ko defee ñay àtte nekk àtte ci maanute. Ñi nga xam ne Yàlla def nañuy kilifa it, la leen Yàlla jox ci responsabilité, ñu koy jox ci anam ba nga xam ne ak ragal Yàlla mooy ci jiitu ak jubal ak dëggu.